Asalaamaaleykum ku baax, dañ lay laaj, yéen a ngi ak Serigne Moussa Diallo, est-ce que nangu nga Macky Sall am troisième mandat?
Non, foofu fa la ko teg.
Dañuy laaj rek ndax nangu nga Macky Sall am troisième mandat.
Ñu si sonn si affaire am. Instant yi nii ñun, instant yi dañu maar lu jeunesse bi, lu waa dëkk bi sax kenn waxtul affaire am. Nam ñu aar rek bàyyi, parce que fii ci suñu lan la fi def. Ñu si sonn chaque heure Macky, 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 te xoolal yow sa dëkk sax lan la fi def. Benn boo añee pour nga reer sa problème, te moom yemul lijjante sax askan bi, waxuma la xam nga lu ñu ko fi toogloo. Mais bàyyi loolu lu tegu ko fenn, bàyyi nañu waxante dëgg, dañu sonn, dañu sonn. Dëkk bi lépp a wax ñëpp ba si ñun jeunesse yi sax. Xoolal instant yii nii mooy loolu. Xoolal ban heure lañ nekk di dox, heure juma bi ñu jógee juma tak ñu ngi dox pour jaayante ko ngir laal dañu dëkkuñu dëkk bi ah.
Ok, merci beaucoup. Yéen a ngi woon ak Serigne Moussa Diallo ah. Donc ñoo ko déggandoo, sa waay nee na nanguwul Macky Sall am troisième mandat. Donc Ziguinchor, Casamance, Serigne Moussa Diallo, merci beaucoup, bye bye.